Am na ci ñenn ñoo xam ne ña nga ca diwaanu Espagne jamono ji ñu toll, bëgg autorité sénégalaise yi peut-être bëgg leen jàppale leen, ndax am na ay vidéo yu génn yoo xamante ni ñu nga fa nekk ci ay jafe-jafe. Est-ce que kon bu ñu xamee ni dëkk boo fa demee mën nga am ay jafe-jafe bu baax, surtout Espagne jamono ji ñu toll, ku ne xam na ni Sénégal changement mu ngi am, ndax ñoo du ñoom aussi ñoom ñoo war a toog ngir changement boobee nga xam ne gouvernement bëgg na ko, ñu jàppale ko ci?
Xalifa, dafa am ñaar yu am. Man tey bu ma jëloon sama sac aw nii yoonu Mauritanie di dem, kenn mënumaa tee dem fi ma bëgg a dem.
Déedéet.
Parce que man maa jël sama ay propre responsabilité. Kon dafay jaadu man lépp lu ma dal ma assumer ko.
Surtout.
D'abord balaa ma ñaan ndimbal. C'est vrai que bu ma demee ba tagga témbee, bu ma demee ba tagga témbee, war naa woo sama état mu taxawu ma, mu dimbali ma. Fan yële gis naa ko ay ndawi Sénégal yu tagga témbe Maroc di ñaan gouvernement bi indi leen. Man sax woo nañu ma téléphone. Man leen fan lay jaar? Parce que foog nga nangoo expliquer nit ki fan nga jógee, lan moo la indi foofu, gaal moo la indi wala déet. Bi nga ñëwee dañ est-ce que dañ la teg loxo wala teguñu la loxo? Est-ce que mën nga génn ci dëkk ba circuler wala déet? Te foog naa loolu. Donc pourquoi nga toog benn place am ci yéen ñu feebar, dañ leen a teg loxo wala teguñu leen loxo? Lan moo sabab tey dëkk boo dem fekk fa ay Sénégalais ñooy ëpp ca prison yi ne ci dëkk booba? Dafa am yoo xam ni question comportement la. Nit du nax boppam.
Déedéet.
Bu fekkente ni nga def immigration clandestine, gaal nga dugg, loolu rôle état bi nga nekk la. Bu la gisee mu capturer la, jàpp la. Waxuma jàpp la pour torturer la wala jàpp la pour yóbbu la kaso, mais jàpp la, raisonné waat la et jéem laa wutal solution. Mais nguuru Macky Sall, bu ñu la jàppee dañ lay tëj. Léegi ndaw yi nga xam ne ñu nekk itam taggatémbe Espagne di dund ci ay jafe-jafe, Xalifa, boo laajee majorité ndaw ña fa nekk amuñu qualification.
Déedéet.
Mënuñoo bay, mënuñoo sàmm, mënuñoo dawal, mënuñoo ñaw, mënuñoo peinture, mënuñoo liggéey ak pelle. Ñu ëpp laa la wax ci ndaw yi def immigration clandestine amuñu benn qualification. Man Xalifa, tey su ma duggoon Espagne te awma liggéey, ma dem ci tool yi.
Bien sûr.
Su ma duggoon Italie di te awma liggéey, ma dem ci sàmm gi. Bari na ay revenu yoo xam ne ñu ko am te dañu soxla ay main d'œuvre ci côté boobu. Mais xam nga la mooy suñu problème, Xalifa, te loolu képp ku bëgg a jàppale projet bi, boo ci nekkul, nekkul ci dëgg, bu ñu la ko waxee ak bu ñu la ko waxul. Ndaw yi dañu nangootul la liggéey.
Dañoo yaafus.
Ndaw yi dañu yaafus. Yaafus googu nag, boo ko nekkee Sénégal, bu foo mënti dem ci àdduna, yaafus googu nga yóbbaale.
Bien sûr.
Tey boo demee à l'étranger, kenn xamul ñaata ci ay ndaw yu Sénégal ñoo fa tagga témbe. Am na France, am na Italie, am na Espagne, am na Allemagne, am na États-Unis, même Arabie Saoudite am na Sénégalais yu fa tagga témbe. Ah. Moi j'en connais. Xam naa ay Sénégalais yu dëkk fii Dakar yu tagga témbe Arabie Saoudite. Lépp nag mën nañ la ko lijjantil Arabie Saoudite, lépp loo fa soxla mën nañ la ko lijjantil, mais du ñu ñëwaat.
Mënuñoo ñëw fii.
C'est fini, du ñu ñëwaat, tagga témbe nañ. Te amuñu igaama daa ima, maanaam amuñu séjour éternel. Mais ñooñu seeni ay doom nag, bu ñu xëyee gisatuñu ne, est-ce que duñu leen rapatrier? Léegi boo fa amee doom ak jabar, ñu xëy un bon jour rapatrier leen, bu ñëwee fu ñuy dëkk, ku ñuy nekkal? Mais est-ce que loolu responsable gouvernement la?
Déedéet.
Loolu responsabilité individuelle la. Faut pas ñu bañ a topp les détracteurs yi nekk fii, nga xam ni du ñu dem au fond des choses, ci forme bi la ñuy nekk pour saboter liggéeyu gouvernement bi. Am na yoo xam ne il faut nga ñime ko dem au fond des choses. Il y a des choses yoo xamante ni bi responsabilité yi ki koy def la. Xalifa, ndaw ñi nangootuñu liggéey, nañu waxante dëgg. Man dem naa Marrakech, ma gis ñaari jigéenu sénégalais yu lal seeni ay sër. Ñiy dem Marrakech xam nañu marché bi nekk Marrakech te muy am ay festivité ci guddi gi, dafa xumb, dafa neex. Ku dem tourisme Marrakech foog nga découvrir marché boobu, guddi la ñuy gën a jaay. Ma gis ñaari sénégalais yu la seen ay sër. Xalifa, la nga fa teg ci ay jaaro di ko jaay, boo ko indi woon fii Sénégal lal ko fii nii, Yàlla xam ne lépp matul 6000 francs. Waaw, lépp matul 6000 francs.
Man dem Marrakech di ko fa jaay ak dem ci village artisanal di ko fa jaay wala ma lal ko ci mbedd Petersen di ko fa jaay, ban moo ma gënal?
Fii.
Te su ma xëyee gis sama njaboot.
Fii nii.
Mais foofa lañu ko defee.
La ma daggee bi ma
Pour lan loolu?
Léegi kooku noonu, lan mooy yoonu gouvernement ci situation foofu?
Déedéet.
Kenn amu ci pexe.
Déedéet.
Et pourtant am na en même temps sénégalais bu ma xam ñu nekk ci tool yi foofu Maroc di bay. Di bay lu nekk. Mu ni ma mbay mi, non seulement li may fayee ko baax na, non seulement du ma fay location ndax fi ma dëkk a tax, non seulement jënd ma daanaka lekk gu am solo ndax lépp am na ci tool bi, mais maa ngi jàngale agriculture. Mun ma tey bu ma ñibbi woon Sénégal, bu ma amee benn hectare, dootuma génn, dootuma ndóol ci àdduna. Xam naa ni ñuy planter orange, mandarine, mbayum noor, lépp xam naa ko, maîtriser naa ko. Kon sénégalais yi ñoo war a defaat effort. Moi je pense président Bassirou Diomaye Faye exemple la ci. Bi muy liggéey dafa amoon idée leb xaalis ci banque, jënd tool bu muy bay, leb xaalis benn xaritam, jënd ci ay garab yu mu jëmbat ci toolam pour am yéenay liggéey. Loolu ndaw yépp loolu lañ def. Ndaw yépp ci la loolu la ñu jublu pour mën a non seulement garder seen suuf, non seulement defar seen environnement, non seulement defar fa ñu dëkk, mais mën a liggéey en même temps, créer waale emploi ci ndaw yi nekk ci dëkk ba. Mais mani mami mënoo am 25 ans wuti 30 ans wala 30 ans jëm ko, wala am na sax ñoo xam 40 ans la ñuy am. Dugg ci gaal yi, wàcc Espagne te amoo benn qualification, amoo benn orientation. Et nga bëgg koo yanaat nguur gi. Moi je pense jamono jooju nguur gi li ko gën a chance bi mu la gën a mën a may yow mooy rapatrier la.
Bien sûr.
Parce que amoo qualification.
Mooy sa ndimbal sax nga def say njaboot.
C'est ça. Tey bu fekkee commerçant la, je donne un exemple. Commerçant buy jaay ci boutique am ba dajale 2 millions, dugg ci gaal yi dem Espagne. Kooku ban qualification la yóbbu? Benn jënd ak jaay doo nga la xam. Am na benn responsable bu ma dégg mu ko doon wax temps yële, dama fàtte tur bi, mu ni il faut ñu bàyyiloo xel ndaw ñi ni leen commerce du métier, donte métier la. Ndax nit ci lay tedd. Te commerce moo yor àdduna. Mais du métier ndaw lu jóg.
Déedéet.
Ñu jóge ci àll bi dañuy def commerce. Ñi juddoo ci dëkk bi dañuy def commerce. Ñi jàngoon laneen dañuy def commerce. Ñi échoué ci njàng mi dañuy def commerce. Mais yeneen métiers yi nag, mais mécanique bi, mais tôlier bi, mais peintre bi, menuisier bi, et cetera, dañu war a gën a yaatal domaine yooyu, dañu war a gën a yaatal secteur yooyu.
Bien sûr.
Parce que secteur yooyu, benn bu mu ci doon da ngay dox ak commerce. Bu dee peintre bi, foog ñu jaay ko li muy liggéeyee. Bu dee menuisier bi, foog ñu jaay ko li muy liggéeyee. Bu dee mécanicien bi, foog ñu jaay ko li muy liggéey. Mais ñëpp mënuñoo doon ay jaaykat.
Déedéet.
Bu ñëpp doonee ay jaaykatu outil, mais kan mooy liggéey ci outil yooyu?
Ak kan mooy jënd?
C'est ça.
Rafle.
Mais bu fekkee qualification jaay cantine nga am wala jaay marchand ambulant, nga wàcc ak moom Espagne, fooy jaayee?
Fenn.
Tu es dans la clandestinité. Ci réewu jàmbur. Moo tax bu ñu bëggee soutenir projet bi, soutenir ñi fi nekk, ñun tam dafa am côté bu ñu war a xalifa tàggataat suñu bopp ci wàllu am jom, ci wàllu nangoo liggéey, ci wàllu dóor waar. Loolu mos naa ko fi wax, mat na léegi ay 6 ans. Def naa 2007 la woon, xawma 2006. Ma dem benn gàmmu ca Waalo, gàmmu dëkk bu tudd Baraara, parce que dama faa am soxna. Dem ma foofu takki fa soxna nag, Dakar laa ko takkee. Ok, ñu dem ca gàmmu ga. Mais xalifa, ma gis fa ay ndaw yoo xam ne fii la ñu dëkk Dakar, Pikine. Pikine dem foofu am fa ay tool di bay, di def production soble, kaani, batanse, jaxute. Et li ñu ma wax grand mooy carrément suñuy mbokk xamuñu sax ñun lan la ñuy liggéey. Xam nañ daal ñu ngi Waalo, mais xamuñu ñun lan la ñuy liggéey. On est là, on est bien, ñu ngi liggéey normal, parce que ndaw day liggéey. Xale yooyu dañu ma marqué boobaak léegi ëpp na 8 ans, mais ba léegi dañu ma marqué, nekk sama bopp bi ci jom jooju ak njàmbaate googu, xale bu juddoo ci banlieue bu Ndakaaru. Mais ñooñu ay modèle lañu. Mais itam yow indi woo benn solution nguuru 12 at, mosoo indi benn solution ci immigration clandestine. Yow nga suul ba sa bopp doo nga des, ñu war a suul sa bopp. Ngeen war a taaji boo di ñàkk seen majorité, war a nekk opposant éternel. Nga nekk fi naan da ngay critiquer parce que yaa benn gaal boo xam ni dafa suux Mauritanie. Ñu ngi koy ñaawlu. Mais warut a nekk ñoom prétexte ci waa APR Ak Benno Bokk Yaakaar, nañ ñu may jàmm.